Fañ bind abonné muy signal, gis naa fa ab baaraam buy def ni kuruj kuruj.
Lu ñëw nga jot ca.
Moom nga naan.
Waaw kay mbokk yi, jërë ngeen jëf. Compte baa ngi noonu di Sopp Serigne Abdourahmane TV. Sopp Serigne Abdourahmane TV nag compte la bu am njëriñ si wàllu diine, rawatina si yoonu murid.
Nee na julli yaari xiit yi kenn ku ci nekk sunna su dëgër la. Waxtoom nag muy tàmbalee ci bu naafila daganee rek ba tisbaar, diggante boobu mooy waxtoom. Ilimaan mën naa bàyyi ba yoor yoor nag, bàyyi ba mbooloo ma teew, nga xam ne bu àggee rek ñu mën a daal taxawal julli ga fa saasay saasa. Kenn du ko liqaamal, taxawal gi ba ci julli rek da julli fa saasu di kenn du ko liqaamal moom. Ba tax amul nodd, amul liqaam, nodd liqaam moom julli farata moo koy am. Nee na julli korite Tabaski ñoo yema, bu ci nekk ñaar rakk lay doon, te it dees leen di biral. Waaye nag balaa tàmbalee jàng ci rakk bu njëkk bi day kàbbar juróom-ñaari yoon te wàññiwaale ci ba mu tàmbalee muy bu armal. Bu ko defee nag bu taxawee ci rakkam ñaareel ba na wax allahu akbar juróomi yoon, waaye du ca wàññiwaale kàbbar bu mu jógaale. Kon boo ca wàññiwaale boobu juróom benn lay doon. Maanaam xam nga bu jógee ci rakk bu njëkk bi jëm ci bu ñaareel ba dana wax allahu akbar, day bañ a wàññiwaale boobu nag tegaat yeneen juróom nag. Te itam saarum jàng rek mu baax, waaye rakk bu njëkk gannaaw fatiha sopp nañ ca sabbisma rabbika, rakk bu ñaareel gannaaw fatiha wa samsi wa duhaaha. Waaye nag bu jàng yeneen ba tey baax na. Rakk bu ne la nga rakk bu ne daal ñaari sujjóot lay am rek, noonu nga miine woon ab rakk bu ne mu am ñaari sujjóot, loolu dara soppiku ci. Dañoo sopp balaa tàmbali xutba bi mu toog, bu xutbaa xutba bu njëkk bi ndax ñaar lay doon, wëlbatiku toogaat dellu jógaataat nag xutba xutba bu ñaareel bi. Bu xutbaa ba noppi rek julli ji noppi na, xutba yi noppi na, lépp noppi na. Ñu sopp nañ ci ilimaan yoon moom awoon ba muy julli ci korite mbaa tabaski bu wàññi ko mu aw ci weneen. Mu ne waaye loolu du moom rek, nit ñi itam noonu sopp nañ kenn ku ci ne yoon wa nga awoon ba ngay dem boo wàññi ko bay ñëw awaat ci weneen. Daa wax ne bu fekkee tabaski la, la gën mooy na yóbbaale am tabaski moom ilimaan ba ci jullikaay ba mu rende ko foofu bu dee lu ñu rendi, mbaa mu loj ko bu dee lu ñu loj, ndax nit ñi xam ne ilimaan def na ba noppi, bu ñu demee mën a def. Su fekkee ilimaan génne waaliwul am tabaskiyam nag ci jullikaay ba, kenn ku nekk boo delloo sa kër da ngay tolloole ba jàpp ne fii mu nekk daal ilimaan war naa rendi ba noppi. Léegi nag boo tolloolee ne war naa rendi rek nga daal di rendi, gannaaw ba nag bu wóoree ne yaa ko jiitu mooy yaa ko njëkk rendi du tee nga baax le, tolloole rek moo la ca war. Dañoo taamu boo dee génn di julli ji korite mbaa tabaski ngay kàbbar ci kaw te di ko yëkkati bu baax a baax. Ilimaan loolu ñu sopp ci moom, nit ñi itam kenn ku ci ne loolu sopp nañ ko ci yow. Maanaam mbooloo mi koo ci xam ne yaa ngi wax allahu akbar ba agsi ci jàkk ja itam da ngay wéy rek di wax allahu akbar. Te ñu wutee kay mooy bu ilimaan ak see ci dalul di jublu ci julli ga, ndax ka doon kàbbar day wéy rek di kàbbar ba tey ba keroog muy taxawal julli ga, maanaam ba ñuy tàmbali julli ga laa bëgg a wax. Wala kay bu ilimaan ñëwee rek moom day daal di bàyyi fa saasa doonte sax tàmbalee wut a julli. Daa mel ni nag la gën a xéewale ci zahir moom mooy bu ilimaan ñëwee itam ñuy kàbbar rek ba bu muy tàmbali julli ga. Daa wax ne ilimaan su dee xutba balaa tàmbalee xutba bi day faral di wax allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, di ko wax ak baamoo ko baamuwaat. Su àggalee benn xutba bala moo tàmbali ba ñaareel ba itam dana di wax allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, ak nu mu ko mën di waxee daal. Su boobaa nag daañu sopp maamoom itam ñu di ko wax ci suuf, ñoom it di wax allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, di ko wax ci suuf nag te bañ koy yëkkati. Su ilimaan waxee leneen nag lu bokk te kabar yi ñu déglu rek la muy wax te bañ a wax dara ñoom. Nee na bu fekkee fan yooyu day fan yi jamonoy tabaski am kabar ñu digal ñu sopp ko ko def saa yoo jullee julli farata gu ne. Day tàmbalee bis bi nga xam ne mooy bisu tabaski bi, mel ne bu fekkee tey ji nuy jànge muy bisu gaawu, muy bisu tabaski bi, boo xasee sëlmal tisbaar rek dañoo sopp nga def kabar yi ñu la wax. Boo jullee te geneen julli itam dellu defaataat kabar yi, di wàññi nag boo tàmbalee gaawu, dibéer, altine, talaata. Talaata mooy ñeenteel bi ci boo tàmbalee ci gaaw. Talaata jooju nag boo jullee suba ba def kabar yi foofa nga koy dagge nag ba déwénati doo ko defaatati. Ni allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamdu. Kabar yi mu la waxoon léegi moom xanaa fàtte rek moo ci yomb waaye jëfewut, ndax mën nga rek farata boo sëlmal ba ngaa tasab rek daal di wax allahu akbar ñetti yoon mu daal di baax. Ba tey nag boo mënee boole kabar yi ak laa ilaha illallah ak alhamdulillah ba tey def nga lu rafet rafet lu baax a baax. Su boobaa ni nga koy defee mooy da ngay wax ñaari allahu akbar teg ca laa ilaha illallah, waxaat ñaari allahu akbar yoo xam ne ànd ak waaw, Xam ne ñaari allahu akbar yi mujj da nga ci boole wallahu akbaru, allahu akbaru. Ñaari njëkk yi amuñu woon waaw ci njëlbeenu allahu ja, waaye yu mujj yi nga xam ne mooy ànd ak walillahi alhamdu nga ci boole waaw. Boo ne allahu akbaru, allahu akbaru, laa ilaha illallah, ngay waxaat wallahu akbaru, allahu akbaru, walillahi alhamd. Ñaari nett li yëpp wax allahu akbar ñetti yoon ak boole ji laa ilaha illallah ak alhamdulillah, lu ci nekk jëlee nañ ko ci Maalik, te loo ci def rek mu baax. Daa am lu ñuy tuddee al ayyaam al maalumaat, am lu ñuy tuddee al ayyaam al maadudaat te ñu duggante. Maalumaat moom mi ngi tàmbalee bisu tabaski bi ak ñaari ci topp, ñetti fan yi nga xam ne boo ci tabaski rek am nga tabaski, lañ tuddee maalumaat. Maadudaat nag moom da ngay génn bisu tabaski bi tegaat ca ñetti fan. Waaw, bu ñu ne woon tey ji li tabaski, tey ji bokkul ci maadudaat, suba la maadudaat di tàmbali ba ma ñett. Maalumaat nag moom bu ne woon tey la tabaski, kon tey lay tàmbali nga teg ñaari yi topp. Daa bëgg wax ne sopp nañu korite ak tabaski nga sangu ca ngaay lu mel ne nit ñi sangoo ci janaaba, melo janaaba yi ñoo bokk melo wa, ñoo bokk nañ koy defee. Donte sax nekkoo mu kàllaf mër laa julli jitam rek du tee ñu sopp nga def ca ngaay loolu la. Maanaam sopp nañ nga xeeñ ca xet gu neex lat ko lañ ak sol ci yére yu rafet muy ci korite tabaski. Moom nag moom lu gën a rafet rek moo gën. Bu doon ajjuma moom lu gën a weex mooy gën, waaye bu dee fii ci korite tabaski moom lu gën a rafet rek mooy gën. Nee nañu nag bisu korite mbaa tabaski soo ko mënee moom na nga sol yére yu baax a baax te xeeñoo lat ko lañ, nga mën koo noppi nag wan gannaaw àdduna tax nga bàyyi ko. Nee nañu taamuwuñu ko, bëgg nañ daal moom nga def ko. Te ñu wax naa wa man taraka dalika raxabatan anhu fa huwa mubtadi'un. Ku ko defut day jàpp ne dangaa topp bidaa. Sopp nañu bu dee korite itam bala ngaa xëy di julli ji nga mos dara wane ne wari nga. La ci gën nag mooy mu nekk ay tàndarma te tóol boole ca. Bu tàndarma jafee nag baax na, leneen loo jëfandikoo rek baax na. Ba tey sopp nañ guddi korite ak guddi tabaski, maanaam bu ñu nee suba la korite ba suba la tabaski, guddi googee nga dundal ko bu baax a baax loo mën ci sikkar ak julli. Ndax la hadis ba wax ne man ahya laylatan iidi wa laylatan nisfi min sha'ban lam yamut qalbuhu yawma tamutul qulubu. Ku dundal guddik xiit mbaa guddik nisfu sha'ban sa xol du dee ci bés ba xol yay dee. Ba tey am na hadis bu ne man ahya al layaaliya al arbaa wajabat lahul jannatu, te nee nañu wa hiya laylatul jumuati wa laylatu xarafata wa laylatul fitri wa laylatul nahri. Hadis ba dane yenti guddi yi ku leen dundal Yàlla warlul la ajjana. Guddi ajjuma, guddi bisu arafa, guddi korite, maanaam bu ñu nee suba la korite, ak guddi tabaski mooy bu ñu nee suba la tabaski. Ba tey li ma waxal ne guddi arafa moom mooy bu ñu nee guddi gi lañu taxaw arafa rek bët set di fukkeel. Yenti guddi yi nee na ku ko dundal Yàlla warlu la ajjana. Léegi ñu ne ku dundal guddik xiit ak guddik nisfu shahbaan sa xol du dee. Nañ ko firee mooy wa maana lam yamut qalbuhu lam yataxayyar xinda nazahi wala ala alqiyamati, wa qiila lam yamut fi xubbi dunya.